Man li ma koy ñaan mooy li mu xamal Sonko dafa teg ci table bi, te na bàyyi di suturaal koo xam ne suturaalul boppam. Ndax Jomaay tey, wax naa ko sànq, ñun lu ñu xaar ci moom pour qu'il réussisse ce mandat là mooy d'abord qui nous débarrasse de Sonko. Nous débarrasser de Sonko mooy que Jomaay teggi loxoom ci dossier yi. Dossier Ndiaga Seck bee bu waxoon Sonko dootu sañati génn ci télé bi di wax. Bah je te jure.
Lu ci am?
Dossier Ndiaga Seck bi kese, dossier Ndiaga Seck bi rek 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 rek, dossier Ndiaga Seck bi rek mun naa tax ba sénégalais yi ak quelques xar yu topp Usu ñu bàyyi Usu. Fi Adji Sarr échoué mooy sénégalais yi fàtte nañu, ñenn sénégalais yi fàtte ne Usu moo bàyyi ay jabaram dem demati ba pare njëkk kàcc ne musu fa dem dem fa. Loolu Adji n'a pas réussi à ce que sénégalais yi suur Ousmane Sonko. Mais fii Sénégal, Penda Badji, le simple fait que avant sax ay déballage di am, le simple fait que ñu ni tel leader, premier ministre de ce pays, réew jullit, mi ngi son meilleur ami, celui avec qui il a fait 38 ans, est un homosexuel notoire, ñu ni porteur du VIH, loolu rek war na laa disqualifier. Amul kenn ku taxaw di wax dinaan Ousmane Sonko sa digganteeg ci xar yu muy àndal Ndiaga Seck. Te man gëm naa ne président Diomaye moo koy suturaal, parce que nag Ousmane, et pourquoi ñu koy suturaal? Pape Cheikh Diallo, li mu tekk ci réew mi, li mu def ci réew mi, Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko defuñu ko. Ousmane Sonko dafa yàq réew mi, Ndiaga Seck c'est juste un PD. Yeneen ñi, xale bi def xasida ak tous ces gens là, Djiby Dramé, ñooñu ñëpp nga xam ne am na ñu bégal. Pourquoi ñooñu kenn suturaalu leen, ñu suturaal Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck? Pourquoi? Pourquoi?
Yaa ngi nekk di wax lu doy waar.
Non, mais c'est la vérité.
Mais ñoom ñaari xarit rek lañu loolu.
Waaw, mais loolu xam ay xarit kese lañu, je suis d'accord, mais pourquoi téléphone Pape Cheikh yi tudd ay tur, yeneen téléphone tudd ay tur, pourquoi téléphone Ndiaga Seck ay góor jigéen ndaw la tudd, te góor jigéen gis amul benn, amul kenn ku ci laale politique?
Mais l'enquête suit son cours.
Waaw, mais dafa yéex. Non, mais dafa yéex, dafa yéex. Nañu wax lan moo, qu'est-ce qu'il y a réellement. Je n'accuse personne, mais célérité ak niñ ne bàcc yeneen kaaw góor jigéen, mais nañ ko def noonu si Ndiaga Seck koo xam ne 38 ans, Penda Badji, 38 ans, wàññi ko ci âge Ousmane Sonko, ça fait combien? Ndiaga Seck am fi ay financement di ràjj ràjjal ci biir, mais kooku nañu wax téléphone Ndiaga Seck moom ak lu mën a xew moom, buñ ko retracé, ubbi ko, liñ ma ko saytu ko, lu mën a xew moom dinañu war a xool communication entre moom ak Ousmane Sonko. Nañu wax communication Ousmane Sonko Ndiaga Seck lan la woon, nañ ñu ko wax. Bu ñu paree Ndiaga Seck, Ndiaga Seck bi rek rek, Ndiaga Seck bi rek, Ousmane Sonko bu amoon jom day démissionné. Scandale yu Madiambal yi rek.
Et s'il n'a rien à se reprocher kay du démissionner tamit.
Waa, dama ne bu doon gor, pour moins que ça.
Di nga ànd ak moom.
Penda.
Nit dafa lëndëm.
Penda, nit dafa leen, waaye ko àndal 38 ans, ay Penda Badji, man nit mënu maa wax ci yow lu ma xamul. Man dama ànd ak n'importe qui di yow ni lan yow nit da laa mën a wax ci man la loola bett.
Déedéet.
Mënta nekk tey dafa ñu 38 ans.
Waaw, bu dee ñu suñu ànd dafa dëggu.
Waaw, dama ne na ban ànd gën a dëggu 38? Man amul ku ma àndal 38 ans. Man ban ànd gën a yow Ousmane Sonko bi ñu taxaw ne Macky Sall mu doon ndekkee këram xam na ko, ak Ousmane nu mu dañee kumpa, Ousmane Sonko ni mu dañee kumpa, nu mu dañee kumpa, Ousmane Sonko nu mu xamee Sweet Beauté, ruq-ruqaat Sweet Beauté, nu mu def ba xam ko. Yow Ndiaga Seck bi nga xam ne boobu ne daaj kan moo maa yow, ñun ay femme lañ, bien que man sax maa xaw a góore, mais kan mooy xool Ndiaga Seck ci àddina di dute naan Ndiaga Seck mii, c'est que c'est-à-dire Ndiaga Seck moom femme la.
Kon daal tu n'accuses personne.
Je n'accuse personne.
Waaye li nga bëgg mooy.
Je n'accuse noonu, nañu wax ni ñu defal Pape Cheikh Diallo bu mu am deux poids deux mesures.
D'accord.
Ba pare scandalu yii Madiambal Diagne wax, Ousmane Sonko bu amul courage Leeral, démentir. Mais fii nous avons des institutions qui, pour moins que ça, doivent s'autosaisir. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Ba ca des benn fi may jeexalee mooy yaa ngi ma wax affaire deuxième mandat. Man dama bëggoon ñëw ci ne président Diomaye, recomposition bii da am Pastef moom, te jàppal li ma la wax, Pastef bu ñu continuer nii ñu nar a continuer, man gëm naa ne ci dissolution lañ jëm. Man maa la ko te jàppal li ma la wax, ndax xam nga ñëw naa fi tey.
Deuxième dissolution.
Déglu ma, xam nga 2024 laa fi gëj. Ragal naa 2029 laa fi ñëwaat incha Allah. Damaa bëgg ñi jàpp li may wax.
Ñaa balaa boobu.
Pastef ci dissolution lañ jëm.
Lu tax?
Parce que pour la simple et bonne raison que Oussou qui a complètement perdu la tête dina jéem li mu doon jéem ak Macky Sall, te parce que du ko nangu. Président Bassirou du ko nangu, président Bassirou Diomaye du ko nangu. Beneen bi.
Jëli daggal.
Ah, man jàppale ma lan dagg jëli daggal. Beneen bi, Oussou moom yii war a génn ci moom, ndax dina génn, yii war a génn ci moom ci wàllu alal ak scandale yi mu fi def, ni mu tuumaal gor yi, ñoom Lat Jóob ñëpp, ku jóg mu la mu tuumaal la sàcc, ay scandalam, ay mbootam dina génn. Te bu génnee, man gisuma lu koy teree dugg prison, xanaa mu daw. Lii ma la wax ni jàppal.
Jëli daggal.
Ba ca des.
Sonko ak Diomaye, ko ci faral?
Mais évidemment ko Diomaye. Yow nee naa bu tey bi jàqal moom laay faral. Mais ba pare nag, ba pare man penn ñaata yoon laa toog fi sa plateau bi, boobu ñoom ña nga opposition, Diomaye sama nga prison, ma taxaw ne la Diomaye gën Ousmane Sonko. Loolu ba ma koy wax ba tey Ah, ci mais loolu biti la fanaan.
Diomaye.
Yàgg naa toog fi ne Pastef bu ko Diomaye jiitoo ma dem dugg Pastef, yàgg naa ko wax.
Dëgg la. Yaa ngi waaj dugg.
Mais non, xalaat ma penn man su ma doon dugg ci parti politique PDS laay bokk. Ba pare man dama am sama leader sax muy Lat Diop. Lat damay sama leader fi mu ne. Te man nag ba pare xam nga man nag penn damaa xaw a sikk, man xajuma ci ay groupe, ndax damay xëy suba ñëpp ne nañ jaune, caméra yi tàkk, ma ne non, vert dafa war a verte, man xajuma ci groupe. Mais penn dama bëgg a wax lu am solo, te loolu damaa bëgg ñu téye ko ma rapidement, ñu baal ma.
Waxtu bi man ak yow xaabaabal nañu ba doyal.
Mooy Bilaay, recomposition bi Penda, damaa bëgg sénégalais yëpp, te li may ñaan nii dafa am solo parce que Ousmane Sonko dafa war, ñun dañ ko war a éradiquer. Dama bëggoon sénégalais yëpp tey ñi commencé di nekk ci xeex bii nga xam ne ñun ñoo ci nekk, ñu weetoon ci. Te Abou Diallo wax na ko sànq, ma koy nuyu sama rakk ji, li ma waxal yëpp dégg naa ko.
Dëgg la.
Te dafa baax rek dima ko waxalal, waaye li ma waxalal mi ngi ci moom. Ñun lii dañ ci wéet, dañ ci wéetoon. Xam nga dara dara gënul satisfaisant nga taxaw gis benn affaire di ci wax, nga dem ba Yàlla firndeel la ko. Tey jii usu sénégalais yi ñoo ko bàyyi. Mais damaa bëggoon tey président Diomaye naka sénégalais yëpp jàppale. Xam nga lu tax? Dañ ko jàppale au moins ba ñu dégager Ousmane Sonko. Parce que ni ñu jàppale équipe de football buy football yi Sénégal, Lions yi, ñu jàppale ko ba dégager Sonko. Bu ñu dégager Sonko ba pare, na kenn ku nekk delluwaat ca sa politique bi ngay politique. Président Diomaye, gis naa ne nii bu teggee loxoom di suturaal ay Ousmane Sonko yu mel noonu, ndax c'est faire preuve de salubrité publique que wan sénégalais yi le vrai visage de Ousmane Sonko bi ma xam man. Te mënuma ko wax. Ñëpp xam ko.
D'accord.
Et pour terminer, Penda, mooy damay ñaax ñun corporation journalistes yi. Nous avons fait un travail extraordinaire ces deux dernières années. Ce travail-là mooy nous sommes en train de restaurer la dignité de la profession. Ñun journalistes yëpp dañoo commencé waat di mànkoo nekk benn. Ñi bokkul ci suñu biir ñoo génn seen bopp, mooy ñu usuloon jéem a créer. Waaye tey jii ñun taxawaay bi ñu am, ndax usu manipulation de masse ci la téye woon réew mi, jaarale ko ci communication, dugg suñu profession, yàq ko.
Ba mu ñëwee mu bëgg ñu éradiquer pour mën a toog. Ñun ñu taxaw jàkkaarloo ak moom. Donc cette affaire de communication boobu ñu def, nga xam ne Sénégal tax ñu def ko. Mais nañu continuer ñun di wax, di jox, parce que ba tey si ñun am nañu ragal Ousmane Sonko. Ba bu ñu war a joxe information tey jii, Madiambal, moi ça me fait mal, Madiambal di joxe, def un vrai travail d'investigation. Ça me fait mal que Madiambal, qui se substitue à toute la corporation, di joxe ay informations yu doy waar yoo xam ne la presse na te ñëpp a koy lire, à part man muy toog ci télé, man kese, je suis la seule bi toog ci télé di reposter ces tweets, di ci wax, di ci commenter. Le reste, ces réseaux sociaux yi ñoo koy def. Mais tey bu journaux yi ñëpp doon ñu def cette solidarité de corps, xam ne Madiambal, c'est un doyen de la presse, du wax lu dul dëgg, ndax bu waxee lu dul dëgg ñu démentir ko, ñu porter ko plainte. Tey il faut qu'on continue, nous, à sensibiliser les Sénégalais sur le fléau qu'est Ousmane Sonko et le Pastef.
D'accord, jërëjëf Aïssatou, waxtu bi jeex na. Bëggoon naa ñu laal yeneen sujet, waaye dañu xaabaabal te am na yeneen production également yu ñuy xaar. Béggoon nañ lool dalal la fii ci suñu ay plateau, yoon yamul ci benn. Incha Allah bu ñu dajawaatee ci yenn jotaay, du ñàkk laaj yi ma bëggoon yëpp moo mun koo évacuer. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaye ñu gërëm ñëpp, Penda, di gërëm nag Pibinod yi. Maa ngi gis ni Marie Jo, Tyler, Bàcc, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ça c'est ma famille. Gis naa ñi ngi defanteeg sox soxóor yi, ñi ngi bëgganteeg sox soxóor yi. Donc di gërëm, di la gërëm yow nag, ngay sama rakk. Duma wax si yow ndaxte je me sens un peu coupable, ndax yow bu du woon man, bu du woon ni nga toog wax sama digganteeg yow, kenn du la saaga. Waaw, bu du woon ni nga toog wax dëgg Yàlla ni ñu mel dëgg-dëgg, vraiment, vraiment, tu mérites des médailles. Waaye da nga di sama rakk, ma bëgg la sama bopp te yàqoo ci dara, nga defal ma honneur, boole ma ci sa kilifa yi, te ngay xale bu am kilifa mi. Man ak yow ñu bokk Dagana, bokk gaaya, bokk lépp. Nga defal ma faveuru looy waaj a dugg di nga ma laaj. Su ma la waxee nga ba sa liggéeyukaay, su ma la waxee nga def ko. Wax dëgg Yàlla, moo tax damay ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla ñu Yàlla lafal cat, te Yàlla na ma Yàlla suturaal ba ma bañ a digal loo xam ne danga koy def am ci safaan. Di gërëm sama doom yi fi nekk. Di gërëm nag bu baax a baax Abou Diallo, parce que ci yoon bi Lat Diop sax moo ma wax ne ma Abou mi ngi la doon may nuyu nag. Lat sama jëwriñ boobu, dëgg-dëgg sama lépp, ma kontaan trop trop ci allègement bii mu am. Di ñaan Yàlla mu gën a jëm ci kanam te lu baax lay am. Di nuyu tamit mon frère Assane Diouf, le grand activiste. Ñoom ñaar ñu ngi toog nii kër Lat di ma seetaan. Di leen gërëm. Te tamit di wax Sénégal rek ne ñun Sénégal rek lañu bëgg. Bu ñu defee erreur, de bonne foi la, mais bëgg moo metti te bëgg moo fort. Di ñaan nag Yàlla sunu Borom, ñun ñëpp nañu participer à cet effort commun là, ñu jàppale le président, parce que ñu fàtte suñu ego, fàtte suñu bopp, ñun ñëpp ñu def benn say, jàppale le président Diomaye, booster ko. Xam nga moomin la nag, te mi ngi doog commencé am courage nii. Nañ xam nga buñ ko sëqatalee rek. Ah, xam nga man Bas dama koy ñimante. Xam nga man pene yoo xam nga su ma la bëggee rek, man maa bëgg Bas, man Bas bëgguma, maa ko bëgg, te moomin la ndeysaan. Comme ñun sonal nañ ko, taf nañ ko, def nañ ko lu ne ba mu taxaw jàkkaarloo usu, mais c'est pas le moment ñu baisser les bras. Nañ ko ànd, nañ ko accompagner, pousse ko tuuti rek, nañ ko booster tuuti, nañ ko may vitamine, xam nga, may ko vitamine C, ah, rof ko ay affaire, yokk ko vitamine ak yooyu, xam nga, ba mu gën a ba mu tëral usu. Bu tëralee usu nag, na ku ne delluwaat say sànni xeer, man kon ne fi du yuuxoo di tey, ndax ñu delluwaat, ñu retrouver suñu souveraineté. Suñu souveraineté nag, évidemment, elle ne peut exister que quand Oussou sera en tôle ou bien en dehors du Sénégal.
Jërëjëf Aïssatou Diop Fall, tey yaa nekkoon suñu gan ci bilépp entretien. Di la remercier waat bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di remercier tuuti Mbengue moo nekkoon à la régie. Yéen ñi safoo programme yu Sénégal 7 TV, jërë ngeen jëf.